Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokku daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen. Waaw, audio bi de xam naa am naa ci ay mulaaxazaat, am naa ci ay taxaw seetlu. Sëñ Abdul Ahad Sané mi nga xam ne mooy wax ci audio bi dafa wax ne moom envoyé nañ ko ay wax yu bari yoo xam ne amaana da ko doon tontu moom. Mu ne waaye wax yooyu yëpp dégluwu leen. Nee na kenn la ci déglu, mooy Oustaz Omar Diallo. Nee na kooku rek la ci déglu. Waaye nag li yéeme mooy bi muy tontu moom sëñ Abdul Ahad Sané bi muy tontu, man dégguma wala bàyyiwuma ci xel mu tontu lenn loo xam ne Oustaz Omar Diallo ko wax. Te ci biir tontu mi mu ngi naan am na ko wax nangam, am na ko wax nangam, te lam naan am na ko ko wax, am na ko ko wax, loola du waxu Oustaz Omar Diallo, loola ñeneen ñi ko doon tontu amaana ñoom ñoo wax wax jooju. Léegi nag naka la mën a waxee ne moom dégluwul ñooñu ba pare di tontu seen wax? Loolu moom da nekk na lu doy waar, en tout cas yéeme na daal. Ñaareel bi mooy nee na moom lim doon wax mu ngi ko jëlee ci al maktaba shamila, waaye jëlewu ko Google. Nee na Google itam moom taarix la fay jëlee, waaye du fa jëlee fiq wala boog fatwa, du fa jëlee fatwa. Mu nekk lu yéeme. Ala kulli xaalin, al maktaba shamila niñ fa defee ay téere noonu lañ fa defee ay buxuus. Nit mën naa def baxsum ba pare dugal ko ci biir al maktaba shamila, comme ni nga xamee ne nit mën naa def baxsum ba pare dugal ko Google. Kon nga jëlee ko Google nga jëlee ko maktaba shamila, ñaar yooyu lan mooy seen différence? Ñaar yooyu lan mooy seen différence? Te defe naa jëlee Google ak jëlee maktaba shamila, li am solo mooy taalibul ilm bi moom lépp lu muy jël na fexe maalumaat yi muy am mu koy mën a tawsiq, di mën a delluwaat ci maraaji yi. Defe naa loolu la ñuy wax, waaye dem Google rek dem maktaba shamila, loolu defe naa ne gëstukat yëpp dañ koo soxla. Kon loolu defe naa nekkul lu ñuy sikkalee nit. Amaana kay xanaa mu dem fa mel ni kuy taxan guddi kay. Waaw, loolu kay xanaa boobaa moom boobaa lu mel noonu la ñuy wax. Ñetteel bi ci taxaw seetlu yi mooy moom li mu dàqoon bu njëkk bi mu ñëwee fii saxal na ko. Ndax nag ñun li taxoon ñu doon leeral, ku mel ni man li taxoon ma doon wax mooy moom dafa ñëw fekk loo xam ne lu sax la ci téere taarix yi, mu ñëw dàq ko ngir rek bëgg dàq waxu docteur Mouhammad Ahmad Lo. Ndax moom daf ne Abdourahman ad-Daxil ak doomam di Hisham ibn Abdourahman, ñoom ñaar nekkul ne ñoo dimbale madhab bi di al madhabul maliki ci Andalus. Mu wane ne sax ñoom ci seen jamono madhab bi di al Awzaa'i moo nekkoon Andalus. Ba pare nag yemul ci loolu, waaye mu dogu ci ne képp ko wax ne Abdourahman ad-Daxil wala Hisham ibn Abdourahman moo dëkkëral mazhab bi ci Andalus, nee na loolu amut. Wax ji foofu la nekk, mooy moom dafa wax loo xam ne loola mu ngi ci téere yi ba pare mu dàq loola, maanaam mu dàq loo xam ne mu ngi ci téere taarix yi, mu dàq ko ba pare nag moom yemul ci, waaye dàq ko dogu ci. Moo taxoon ñu doon wax ne amaana bu dellu woon ci téere yi loola mu doon dàq doon ci dogu, konoon du ko dàq. Ñeenteel bi mooy moom sëñ Abdul Ahad Sané, ngir xam naa bëgg dàq waxu docteur Mouhammad Ahmad Lo, tax na mu doon jéem a dàq lu sax ci téere yi. Ñaareel bi mooy ci biir waxam ji mu ngi ci wax loo xam ne loola moom man dégguma ko ci waxu docteur, parce que mu ngi bëgg a wane ne docteur dafa wax ne mazhab bi di al mazhabul awzaa'i ñoo nekkoon fii ci Sénégal. Loolu man dégguma ko ci waxu docteur. Li ma dégg mooy daf ne mazhab bii di al mazhabul awzaa'i moo nekkoon ci al maghrib, te loolu moom lu wér la, moom sax saxal na ko nag. Waaw, te loolu lu wér la, loolu borom xam-xam yi saxal nañ ko. Mazhab bii di al mazhabul awzaa'i moo nekkoon ci maghrib ak Andalus lu jiitu mazhabu Maalik di fi ñëw. Mazhabu Maalik gi nag bi mu fi ñëwee, Andalus ak maghrib yëpp ay nguur ñoo ko fa dëgëral tasaare ko. Kon loolu man loolu laa dégg docteur wax, te loolu itam laa dégg mu askanalee ko al-Maqari ci Nafu Tiib, te loolu mu ngi ci Nafu Tiib. Maanaam Nafu Tiib al-Maqari dafa saxal ne Anna ahlal Andalus waalam anna ahlal Andalus kaanu fi lqadimi ala mazhabi al Awzaa'i wa ahli Sham munsu awalil fath, fa fi dawlati alxakm ibni Hisham ibn Abdurahman ad-Daxil wa huwa thalithu alwulaat bil Andalus min al amawiyin intaqalat alfatwa ila ra'yi Malik ibni Anas wa ahli almadina, fantashara ilmu Malik wa ra'yuhu bi Qurtuba wa Andalus jamian bal wal Maghrib, wa dhalika bi ra'yi alxakam. Kon loolu la Almaqari saxal. Almaqari dafa saxal ci waxam boobu ne Andalus dañoo nekkoon ci mazhabu Awzaa'i. Mu ne ci dawla alxakam ibn Hisham ibn Abdurahman ad-Daxil, te mooy ñetteelu waali, mooy ñetteelu amir ci amawi yoon yi nga xam ne ñoo nekkoon Andalus. Ci foofu la fatwa tuxoo nag ñëw ci ra'yu Malik ak waa Madina. Mu ne xam-xamu Malik tasaaroo ca Qurtuba ak Andalus, waaye bal wal Maghrib ak Maghrib. Kon defe naa ne li ma dégg man docteur doon mooy kon li mu askane Nafu Tiib mooy mazhabul Awzaa'i moo nekkoon ci Maghrib lu jiitu bala mazhab al Maliki di ñëw. Léegi nag li ñu xam ci taarix mooy taarix dafay faral di am wuute. Taarix dafay faral di am wuute. Léegi su fekkee dafa am ku ñëw wax loo xam ne loola am na lu ko saxal ci taarix, wala mu wax lu jege loola, yow soo wutee ak moom, mais boo ñëwee bul dàq waxam. Boo ñëwee waxal ne ah, lii de am nañu ko wax, waaye lii lii lii, bu ko defee ñoo xam ne li ngay wax ci xam-xam nga ko teg. Mais boo ñëwee dal di ne xataan ku wax ne Abdurahman ad-Daxil moo dimbale mazhabu Malik Andalus wala doomam Hisham moo ko fard, loolu xataan wérut. Ah, wax jooju nag moom wax dëgg Yàlla du wax ju tegee ci xam-xam. Beneen bi nag mooy li kenn mëntu weddi mooy al madhabul maliki Abdurahman ad-Daxil dimbale na ko ci Andalus. Loolu borom xam-xam yi bind nañ ko ci seen téere. Loolu borom xam-xam yi dañ ko bind ci seeni téere, ndax booy xool téere yi wax ci bunt yooyu, masalan boo demee ci Nafu Tiib, muy wax ñi nga xam ne ñoo bàyyeekoo woon ci Andalus dem ca Malik, mais ñooñu ña njëkk a dem ci jamono Abdurahman ad-Daxil lañ dem ñibbi si waat. Bal bokk na ci ñooñu, comme ni ko Almaqari di tuddee, mooy Saïd ibn Abi Hind. Saïd ibn Abi Hind, boo demee ci Qaadi Iyaad ci Tartibul Madaalik, dafay wane ne kooku am na ñu wax ne ci njëlbeenu imaara Abdurahman ad-Daxil ci la faatu, te bokkoon na ci ña demoon Andalus ñëwaat, xaw ma ña demoon Madina boog ca Malik ñëwaat dellusiwaat Andalus, te kooku ci njëlbeenu imaara Abdurahman ad-Daxil nee nañ ci la faatu. Am na ñu ne ci njëlbeenu imaara bu Hicham muy doomam. Kon ñooñu ci jamono Abdurahman ad-Daxil ci lañ dellu siwaat. Loolu moo tax am na histoire yu ñuy nettali, ñenn ñi dañ koo nettali ci Hicham, ñenn ñi nettali ko ci Abdurahman ad-Daxil. Mooy ne imaam Malik dañoo demoon ca moom, mu laaj leen seen njiit la, ñu dal di ko fay tagg, wax doxalin wu rafet. Imaam Malik dal dina aka neexoon ñu taaral sunu xaram bi ci njiit yu mel noonu. Ñu nettali ko, bañ ko nettalee njiit loolu, mu dal di dëkkëral mazhabu Malik ca al Andalus. Léegi lu gën a bari ci nit ñi dañ ne kooku Hicham ibn Abdurahman ad-Daxil la, mi nga xam ne moom Abdul Ahad Saani dafa weddi woon bu njëkk ne moom ci jamonoom mazhabul Awzaa'i moom moo nekkoon Andalus, waaye du mazhabu Malik. Te ñu bëri dañ ne moom moo fard mazhabu Malik ci Andalus. Waaye am na sax ñenn ñu wax ne xew-xew boobu amoon ci diggante Malik ak ay élèves am, buur bi mu doon wax, am na ñu ne Abdurahman ad-Daxil la. Loolu kay am nañu ko wax. Boo demee ci Jamaaluddin Ibnu Nubaata, ci téereem bi mu tuddee Sarxul Uyun sharhu Risalati Ibnu Zaydun, moom Abdurahman ad-Daxil la moomale histoire boobu. Boo demee ci al Istiqsa taarixul Maghribul Aqsa, defe naa moom itam wax jooju Abdurahman ad-Daxil la ko moomale, ne kon moom ci jamono lañ ñëw wax ko loolu, mu dal di dëgëral mazhabu Malik. Kon li am mooy ci jamono Abdurahman ad-Daxil ci la ndongoy Malik yi dellusiwaat Andalus, te itam foofu la mazhabu Malik commencé am ay tànk yu dëgër. Léegi nag doomam di Hisham, bi mu ñëwee moom moo ko fard, moom moo ñëw ilzam nit ñi ne nañ topp mazhab bii di mazhabul maliki yi. Kon loolu moom defe naa ne lu wér la. Kon loolu mu ngi ci téere yi, boroom xam-xam yi ci téere yi bind nañ ko. Léegi nag yow soo ñëwee mën ngaa nga nag nga xool riwaayaat yi, bu ko defee nga tarjeex jàpp ni lii moo gën a dëgër. Waaye ñëw taxaw di dogu naan ku wax nangam xataan da ngaa juum, Loolu mooy wax joo xam ne wax dëgg yàlla moom du wax ju tegee ci xam-xam. Beneen bi mooy mazhab bi di al mazhabul maliki ci Andalus ak ci al maghrib yëpp ay état ñoo ko dëgëral. Loolu moom mooy li am. Te loolu sax nag boo toppee histoire l'islam du ñoom kese, mazhab yu bari comme ni ko Ibn Hazm leeralee woon, mazhab yu bari ci alamul islam yi état daf leen a dimbale ba seen tasaaro gën a tasaaro. Lu mel ni mazhab bi di al mazhabul xanafi, boo seetloo ad dawla osmaniya suyee na ci lu bari ba tax mu tasaaroo ci dëkk yu bari. Noonu ngay fekkee mazhab bi di al mazhabul maliki ci Andalus ak al maghrib, nga gis ne ay duwal ñoo leen dëgëral. Te comme niñ ko waxee ci jamono Abdurahman ad-Daxil ci la mazhabu al maliki di dëgër ci Andalus, doomam ñëw dal di koy fard comme ni ko Qaadi Iyaad waxee, al Wanshirisi wax ko ak ñeneen sax nag. Waaye boo ñëwee ci maghrib itam noonu ngay fekk yeneen duwal yi fi nekkoon, dawlatu Bani Salih, defe naa ñu koy wax dawlatu Nikor su ma juumul, noonu lañ koy tuddee. Ñooñu ay malikiye lañu woon, ñooñu sax ñoo jiitu dawla Adarisa, ñoom ay malikiye lañu woon, ñoo xam ne état bañ doon doxal mazhabu Malik moo fa doon dox. Boo ñëwee encore ci même Maghrib, dawla bi muy al Adarisa muy Idris, ñooñu itam ba tey ñoom itam al mazhabul maliki moom lañ doon doxal, moom lañ tegoon ci seen doxalinu état. Kazaalika yeneen état yi ñëwaat seen ginnaaw ci diggante Andalus ak Maghrib, yu bëree bëri ci état yi ñëw, bi ñëwee dañoo ànd ak mazhab bi di al mazhabul maliki dal di koy imposer nit ñi ñu koy doxal. Kon loolu moom defe naa ne jarul weddi, loolu mu ngi ci téere histoire yi leer naa ñi, te ñëpp ñuy wax ci taarixu mazhab bi di al mazhabul maliki loolu dañ koy wax. Kon loolu defe naa ne jarul doon weddi. Moo tax léeg-léeg damay xaw a jaaxal sax, dama naan kii li muy dàq moom da koy saxalaat ci biir wax ji, dem sax dafa mel ni rek moom dafa am lu mu bëgg a dàq. Léegi bu fekkee dafa gis ne dafa am njuumte bu am, mais na wax ne nangam bii mooy njuumte bi, waaye nag la wér mu ne lii mooy wér, ñu bu ko defee mbir mi doon xam-xam. Waaye nag ñëw fekk lu sax nga koy dàq ak bëgg xam lu waxu nit ci loo xam ne waxu ko, loolu moom leneen la. Li may jeexalee nag mooy am na mbir mu wax moo xam ne amaana man mi maa ko waxoon, te loolu njuumte la woon ci man. Ñun moom amuñu problème bu juumee ci benn masala wala ci benn mbir, bu ñu tanbihee ñu nangu ko. Mooy Yaxya ibn Yaxya al-Laythi, bi may wax waxu Ibn Hazm, bi muy wax ne Yaxya dafa amoon pouvoir, dafa amoon daraja ci buur, foofu dama juum ma ne Abdurahman ad-Daxil, loolu njuumte la. Waaw, Hisham ibn Abdurahman ad-Daxil. Kon loolu moom njuumte la boo xam ne amaana man defoon naa ko ci sama wax njëkk jële, biñ ko waxee ci laa delluwaat ma gis ne foofu am naa fi benn njuumte. Yal nañu borom bi tabaaraka wa taala saxal ci dëgg te musal ñu ci parparloo ak neen ak défendre neen.